Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Barki Seydina Muhammad Rasulullah laa la jiiñal. Bis bu ma teggalu natt sox bi tàkk ci kawam. Bugguma wax ci moom sax ndax dama koy catu, ndax doom boo waxee ci moom dañu naan lam ko jur a tax. Waaye jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, yow boo baaxul sox bi tàkk ci sa kaw. Mor Jawee sa baay te ma ngi may dégg. Kii baayam milliardaire la, baayam milliardaire la, milliardaire. Colobane la ach nu mu tuddati sax, marché kii Dakar bi kii. Déedéet, sant kii. Waay waay, fi ñu jaay pièce détachée fee ca kaw. Hiver papaam ay conteneur lay wàcce hiver. Hiver papaam a koy dugal Sénégal hiver. Papaam milliardaire la, am xaalis. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, mu nekk xale bu baax, xale bu gën, xale bu riis. Zamal moomu ngeen gis ci internet bi baayam la, parce que moom laa ko bàyyilee. Tey dama ko woo téléphone ne ko allo, mu ne ma allo, ma ne ko Jamal, mu ne ma ah, ma ne ko ndax gis nga Fatou Diaw? Mu ne ma lu xew? Ma envoyé ko vidéo, mu ne ma Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma Fatou Diaw wàcc na. Fatou Diaw mii, ma ne ko ah, mu ne ma jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, mu ne ah, mu ne ma wàcc na. Ndax tubaarkàlla ba may sëy ak Zamal boobu moom xale bu ndaw la. Ba may sëy ak Zamal 2 ans la am, 2 ans. Zamal def ko nu mu deful kenn. Zamal def ko nu mu deful kenn. Tey bi ma ko wooyee dama ne ko il faut nga dem defali ko formation, mu ne ma loolu léegi lay doon, léegi lay doon. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, mu bokk ci famille bu rëy a rëy rëy ca Touba Xayra. Waa Xayra ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax. Bokk ci famille bu rëy, famille boo xam ne sonn ñu benn yoon. Waaye sama doom ji yaa ma teggil coona. Bu la neexoon nga balballu, ndax bi ma ñëwee Chine ñoom fu ak ñoom sa dexa ma téye. Kon oto laa la doon jënd, oto bu ne muut laa doon jënd pour yeb ko ci conteneur mu ñëw nga dawal. Ñu ne ma mun a goo dawal, mun a goo am permis. Bu la neexoon ne sama yaay ji ma ne ah, mu ne ma liggéeyal na ma, bu ma neexoon toog. Waaye danga ne ma yaay, ma ne ah, mu ne ma damaa bëgg a amal sama bopp, damaa bëgg a amal sama bopp. Waaye jaw fara ma jaw xool, terrain laa lay may, tabaxal la ko li nga bëgg, nga toog fa samp liggéey, nga xam ne liggéey rek mooy dëgg. Sama doom ji fu ma mës a sëyi maak moom a ànd, fu ma mës a dem ci àddina maak moom a ànd. Ndax man ku ne xam na ne damaa bëgg doom. Man bañ naa ko ba boo may bëgg dama naan la bëggale maak samay doom. Man góor gu may bëgg te bëggale woo maak samay doom, dama naan la tàllalal ba sibi xotaan. Ndax kafuma réew ma. Ndax man lu ma am ci àddina sama doom yi moo ma ko gën a, dama leen di wane ba àdduna bépp jug taxaw. Ba may sëy ak Zamal nekk xale mu metti loolu, waaye sama doom ji sonalu ma. Waaye nag tubaarkàlla bu alal bu kii lekkee coy na ko gërëmee alal, xaw ma nu ko olof di waxee. Zamal tee ko tee bu rafet, tee ko tee bu rafet. Tey bi ma ko wooyee ne ko Fatou Jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, nee na dafay ubbi place nii ak lii, envoyé ko, daf ma ne wàcc na. Ndax Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma marché Zinc laa la gis nga boot sa doom di liggéey, am jom, am fulla, am fayda, ma takk la ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad, ñuy sëy ba Yàlla wedd, te ba Yàlla weddee ñaawaloo ci dara. Ma ne ko waaye kenn du yow, ndaxte internet nga taxaw, ñëpp taxaw, nga ne leen maa ko takkoon, te nit ku baax la, nit ku am personnalité la, te nit ku am dignité la, nit koo xam ni la ku bëgg njaboot. Ndax ba ma daan dem marché, ba ma daan dem Touba di fa liggéey, dama ko doon boot, sama goro di ma ko téel, yaayu Zamal muy mama Bousso, nekk nit ku baax. Fatou gënaloon ko karawi bakkanam. Marché Ocass ñëpp a ma xam, ñëpp. Am na benn maire boo xam ne marché Ocass bu ñu taxawee pour jaay place yi, dana man du ma jaay sama place tant que xale bu xees bi ñëwut. Su ma ñëwee jox ko 3000 mu jox ma place am, ma toog fa di pause boot la. Léeg-léeg nga jooy ma jox la tàngal mant, léeg-léeg nga jooy ma jënd tàngal bant. Nga nekk xale bu ndaw di daw ci marché Ocass bi, ñu naan ma ndax sa doom ji du réer. Ma ne leen sama doom ji du réer. Ma boot la jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sama xol bi ni mu seddee ci yow, yàlla na la Yàlla taral. Xale la, xale boo xam ne tëwul, xale bi tàggoowul fenn.
Xale bi demul fenn ba foo leen ko gis moom ak ay xaritam. Daf maa woo ba ma yeewu, mu bàyyil ma message. Xaritam yi dañ koy mere ne ko: "Waa yow, sa yaay ñëwagul, loo doo ñëw ñu dem?" Mu ne leen: "Man du ma dem te sama yaay ñëwul, parce que maa ko natt ci sama bopp. Fu ma mës a dëkk ñoo ànd, fu ma mës a lekk ñoo na ànd, fu ma sëyi yóbbu ko. Lu ma xam wax ko ba ca Tëngéej ba ma fay sëyi, damaa bot sama doom yóbbu." Li ma ne ko ne jaw fara ma jaw xool, amul kenn kuy taxaw ci àddina ne la ba nga nekkee xale maa la téye, wala ba nga nekkee xale maa jënd kuus, wala ba nga nekkee xale maa rey xar, wala ba nga nekkee xale bañ lay ngénte maa la reyal xar. Amul. Papaam multimilliardaire la, mi ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Hiver lay wàcce, hiver moo koy wàcce Sénégal. Sandaga la nekk. Waa Sandaga ngi may dégg bu baax a baax a baax. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ma wéetoon ci moom loolu, waaye tey Yàlla def lépp impact. Tey fu laa àndal, lu ma jënd mu ne ma, lu ma jënd mu ne ma doyul, lu ma jënd matériel mu ne ma doyul, matériel bu ma ko jëndal mu ne ma lii doyul. Di ko tànnal ay matériel, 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 ma fërëtal ko lépp. Bu ma ñëwee man, comme yow dangaa gore baax, bu ma ñëwee man Maam Ndiaye damay dagg sama liggéey. Xam ngeen ni damaa wàcce bagage, wàcce, dugal naa ay conteneur, wàcce samay bagage war ko jaay, damay simmeeku ba set, solaat sama mbubu pose, ñëw jàppale la. Li Youssou Ndour ne bu fi yemoon sax mu neex, ndax man pose don la ci man. Amul kuy taxaw ni carrément yaa ma jàngal pose. Te marché Zinc laa nekkoon di pose. Jamal fekk ma fa gore loolu ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kaay ma wan la nu ñuy posé." Di ma wan, di ma wan, di ma wan, di ma wan ba ma mën a pose ay we. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, nga gore tewoo ma, lekkoo dara bàyyi ma, demoo dikkoo, demoo dikkoo, maay xaritam. Fu ma mës a toog jooy ñaan Yàlla, dama daan julli ba fajar di ñaan Yàlla. Su ma ko nee tëddal, mu ne ma: "Boo tëddul du ma tëdd." Ma julli di wéetoog sama boroom, nekk ak yow, nga nekk xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, kenn fekkuma ci yow. Waaye tey xam nga ni sox bi bu tàkkul woon sa kaw, sama waa kër bàjjan seen vocal yaa ngi ñuy toog, ndax man Maam Ndiaye sama bàjjan moo ma yar ca Pikine marché Zinc, roof ma jom, roof ma fulla, roof ma fayda, roof ma personnalité. Chaque jour ma wax ko ci internet ne leen ñun suñu kër benn repas moo fa amoon, benn repas muy añ, waaye dignité la ñu amoon ak fulla ak fayda ak personnalité. Ba ma jambee sama siwo saabu bi, sama maama toog ñaanal ma ak sama bàjjan, fa laa ko njëkk a jambee suñu këru cosaan. Bi mu demee jëndi matériel, daa demaat suñu këru cosaan, fekk sama bàjjan toog, mu ne ko ñaanal ma. Sama waa kër bàjjan yi di ko ñaanal. Asumu ndaw léegi la ma vocal di ma wax ay bal ne ma: "Fatou Diaw, dangaa mën a wax di wax." Bi mu indee ba matériel fi, dañ ne ko sox bi tàkk na ci sa kaw. Ndax sama bàjjan bi ma daan pose marché Zinc, da doon yenn loxoy di yuux naan day yàq bëtu nit ñi, kii fu mu jàngee pose, man jaaxle naa, ay man kii fu mu dëkk, ay kii man jaaxle naa. Su ma posé mu baax, ma yor mbuusu xaalis, su ma yoree mbuusu xaalis ñëw di tiitaru. Sama bàjjan naan ma: "Lii yépp yow yaa ko liggéey." Ma naan ko: "Maa ko liggéey." Sama bàjjan ne ma: "Lii lépp yaa ko liggéey." Ma ne ko: "Maa ko liggéey." Waaye jaw fara ma jaw xool, yow boo liggéeyee wàcc nga, yow boo liggéeyee wàcc nga, yow boo dee jàmbaaru fëkk dënd yi wàcc nga. Marché Zinc laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Li may wax chaque jour que Dieu fait, nit bu demee ba jóge fi mu dëkk, xamal ni amu fa way wu baax. Su ma neexoon, Yàlla dimbali na ma, ma changé fi ma dëkk, waaye dama ne man marché Zinc gi ma dëkk fa laay réaliser, fa laay liggéeyee, fa laay doonee jàmbaar. Waaye barke Seydina Muhammad Rasulullah, ma ne leen bu kenn découragé. Jur kii du jur gi tax, du jur gi tax. Gis nga, boo doonee gaynde, doomu gaynde ngay am. Boo doonee gaynde. Waaye man nag dama am féete, man dama am féete. Fatou Diaw moom sama doom la, mais man dama am féete. Man Adja Dialloy sama féete, man Adja Dialloy sama féete. Man àdduna bépp xam nañ ne Adja Dialloy sama féete, ndax dama ko bëgg sama biir xol. Adja Diallo, man Adja Dialloy sama féete.
Waaye Jaw Fara ma jaw xool, yal na la Yàlla dimbali, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yiir ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dénk naa la Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal maree ma kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim, ndax moom laa yaakaar aller ak retour. Bu dee maa la jur, sonn ci yow loolu te nit mësumaa fekk ci yow. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla nga doon milliardaire, ndax danga maa noppal, danga ma noppal no. Ndax tey ji sa nijaay jée ngi nii kontaan, ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan tey. Sa papa jaa ngi nii soo ba léegi mu ngi muuñ, ndax faat moom fu faatooy xolam, faatu mooy xolam, mooy àddunaam. Ndax tey lu ma jënd mu ne ma tegal lii ngay jënd, lu ma jënd nga ne ma dollil, lu ma jënd mu ne ma dool. Ba ma dalee jënd siin ba tey, heure bu ma jëndee man yére, mu naa ma li ngay jënd dafa bari, li ngay def. Mais tey ba ñuy jëndal faatu, xoolul gisul, xoolul gisul. Xale bi dafa bëggaabal parce que ñépp ko bëgg, yaru na, réglé na. Bu may wax ci moom dañ naan li ma ko jur a tax, waaye dem leen ca Pikine ngeen laajte kan mooy Fatou Diaw. Maire yeeg ñépp ko bëgg parce que baax gi mu baax. Man sa duma ko fàtte mukk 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 mukk. Sama maam daf ma daan wax naan ma juróo sa doom. Sama maam a ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Daf ma daan wax maam Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma juróo sa doom. Sama maam tey bu fi fekkoon lii, bu fi fekkoon lii, barke Seydina Muhammad, day yenn loxoom di yuuxu. Ndax ba may dem di poser kii, danaan ma foo ko jàngee, foo ko jàngee. Ma dem di ñawi, mu naan laa ilaaha illallah, ma ngay ñaw de, ma ngay ñaw. Ndax man sama maam dafa neex, naan ma ngay ñaw de, xale bi dee ngay ñaw. Man xaw ma kii dëmm la, xaw ma jinne la, xale bi loo wax mu ne mën na ko. Don la, du foo ko jàngee. Pose kat yi nag, dimbali leen ma ngeen rusee ma sama doom ji, amul concurrence. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, amul concurrence. Posiwul ci territoire, posiwul fenn. Déjà jox naa ko benn appartement, fa la nekk nii di pose. Appartement laa ko jox, deux chambres salon, deux chambres salon laa ko jox. Nit ñaa ngi ko fay fekk. Te bu ma ñëwee man dama naan géppet la may jaay, foo fooy dem ak mooy dem ak njaayam, fu mooy dem ak njaayam ak ay employé. Damay futteeku ba set, solaat sama yëre pose, jàkkaarloog askan bii di la pose. Képp koo xam ni bëgg nga pose ci màggal gi ak foo mënti nekk, déplacement moom du fa dem. Laa ilaaha illallah, déplacement demul franchement, ndax xam naa xale yu jigéen réew ngeen, da ngeen di wane ni da ngeen am xaalis naan si si non non, c'est que c'est-à-dire Fatou Diaw dama bëgg déplacement. Bañ naa ko ba démb bi ma nee damay pose, laa jënd téléphone ne ko demal Fatou Touba li jëntul ko téléphone bi, defal ko ci piis, wutal ko assistante. Assistante baa nga toog, nday faatoy assistante ma nga toog di ko wuyul téléphone, ñu tegal ko gardien. Gardien baa ngi ci buntu appartement ba, Babacar gardien. Jëndal nañ ko ay pose, ma nga toog di pose ngir Yàlla war a sóori. Asar newu ngeen ci ndeyam ba mu dof, waaye dimbali leen ma ngir Yàlla war a sóori, ngeen rusee ma sama doom ji. Sama doom ji bakkan lay laaj de, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, duma leen ko, duma ko café, duma ko reetaanee. Sama papa nga toog ci buntu appartement bi naan musuma gis lii. Mama Seck Touba Couture moom bàyyi na sama place, ma nga toog ca place Fatou Diaw. Man musuma gis famille bu bëgg liggéey nii, famille boo xam ne dañoo bëggum liggéey, bëggum liggéey, bëggum liggéey. Sama papa nga kontaan a kontaan. Sama yaay daal laa gis moom waxagu ci te ñaanalagu ko. Ah, lii moom jaaxal na ma. Sama yaay waxagu ci, Awa waxagu ci, Kumba Ja waxagoo leen, ñaanagoo leen. Jaw farama jaw xool, ñaanal leen sama doom ji, bëgguma ay problème. Sama papa nga toog moom ca buntu ba yor kurusam. Man dama jaaxle, dama jaaxle nii ma toogee léegi nag. Xam nga lan moo nar a neex? Man sama papa daf may ñaanal, yor ma di ma tuccu tuccal. Léegi nag bana ma ma nga ca Fatou Diaw. Man dama mujj jaaxle, dama mujj jaaxle. Waaye nag xam nga lan moo nar a neex? Sa neex bi ma taamu ñëw weekend. Moom tubaab la. Man loolu moo ma njëkk a jaaxal, lii moo ma feebar bi ba taa tubaab la, tubaab la. Te maamam nee na bi ba taa intellectuel la, intellectuel la, loolu la maamam wax. Fatou Diaw, mën nga liir, mën nga liir, mën ngaa wax say message. Man munuma liir, munuma wax say message. Jàng nga ba heure bi la nga amoon aw ma ko.
Fa seenee concentré wu nag. Jàngum Sénégal neex na, jàngum Sénégal neex na de, waaye nag wax fa dëgg Yàlla, namaste, jàng mi doy na. Bu yeboo ñu ne yaay ji dafa jàng mi doy na, ndax li nga mën mënuma ko. Mën ngaa liir, mën nga lépp, toogal nga concentré wu ci sa liggéey bi nga liggéey. Te bu ma ñëwee may fu beneen centre bi nañ ko tabaxal Fatou Diaw nag, wax fa dëgg Yàlla, jaw fara ma jox xool beneen centre boobu, centre boobu meuf boobu nañ ko jox. Loo ci wax? Ñu jox ko centre bu meuf bi, centre bu meuf bi nañ ko jox. Su ma ñëwee nag dinaa ko jëlal trois postes, trois employés. Dinaa ko jëlal trois employés, man maa leen di fay chaque weer, man la maa leen di fay chaque weer, trois employés. Ngir Yàlla nag, numéro bi mu dugal, xam naa ne yéen ñëpp tey ngeen di woote naan Fatou Diaw damaa bëgg a liggéey ak Diaw, waaye xam leen ni yaayam moo yor wàllum liggéey bi. Naa ko jëlal trois employés. Xaban Fall yaa ngi noonu di reetaan di dugal ay kër. Trois employés lay am. Naa ko jëlal trois employés. Xam naa ne tey sama buntu place dina mel ni jiiroo. Nañ ko jëlal trois employés, man dinaa leen fay chaque weer. Chaque weer 20 000 baaxut. Ah, sa dex trois employés chaque weer 20 000, ma fay ko man yaayam ji. Jamal woo naa ko tey ci fajar, nee na dina dem defali ko formation. Nu mu tudd zel foofa toj ongle yi moom mi ngi koy pose normalement. Léegi nag li ma bëgg a xam mooy, ngir Yàlla war a sóori pose kat yi, xuloowu ma, sama doom ji xeexut, tubaab la, wax ji bariwut. Bu leen ko indil ay problème ak ay jafe-jafe àdduna ak ay problème mu àddina. C'est que c'est-à-dire Fatou Diaw nii, Fatou Diaw amul concurrence, ndax Fatou du ragal, ndax yaayam du ragal, te yaayam liggéey la xam, baayam yépp ay pose kat lañ, wax fa dëgg Yàlla. Te ñoom Massa Zeng moom, kaay ma yëgal leen benn affaire, da leenu fecc tey day sara xolle, ndax pose kat ya fa nekk ñépp ay baayam lañ ñépp. Ndax bu ma doon pose Massa Zeng ñoo doon jënd tàngal ya, xale góor ya, pose kat yi ñoom Moodu Maane, ñoom Moodu Maane ñëpp tey jii, barki Serigne Touba Mbacke, bu ñu gisee lii dañuy kontaan. Barke Alxuraan, ñoom seexu naa ñoom, bu ma limee damay jum. Yéen tey pose kat yépp ay kontaan, parce que tey pose kat yi ñoo daan jënd tàngal. Su may pose bu dee jooy ñu dem jëndi bonbon. Kon nag baayam yépp ay pose la, amul concurrence. Musal leen ma, ngeen may ma jàmm ci sama doom ji. Xulloowuma, xeexuma, rayantewuma, posul ci territoire, ma nga ca kaw étage ba di pose. Rusee leen ma lii te Yàlla rekk tax. Faatooy ménagère am, Fatou Touba mooy ménagère, ndax moo tëgg lépp. Te li ma jaaxal mooy Fatou Touba jël na sama xaalis bépp jox ko Fatou. Fatou ngi jëndi matériel di ñëw, te jënd naa fi ay matériel, te respecté wul Fatou Touba, respecté wul Fatou Touba. Fatou Touba li mu jaay lépp jox na ko Fatou. Fatou ngay jënd ay matériel di dem ak a ñëw. Fatou Touba respecté wul Fatou, moo tëgg lépp, moo wut téléphone ba, wut piis ba, wut assistante, wut lépp. Waaye sama doom jooju yàqoo ci dara. Yaa tax tiitu ma, yaa tax sonn ma, yaa tax jaaxlewu ma, yaa tax aw ma benn problème. Fatou Touba, Yàlla na la Yàlla fay sama doom jooju. Daa mel ni dama koo jur ci sama doom ji. Barki Seydina Muhammad, bët ba muy xool yaayam la may xoolee, te ci internet bi laa xamee ki Maam Njaay la bokk. Sama lépp moo ko yor, lépp. Ah, nañ ma musal, nañ ma musal nag. Waaw, nañ ma yow yow kaay liiral ma kii. Yow kii kan la? Yow sa de, kaay liiral ma kii. Sa de, kaay liiral ma kii kan la?
Waa jàmm.
Kii kan la?
Xadi Dambal.
Rombala fee say dambal. Musal ma, man waxuma waxi dambal. Barki sëriñ waa kii kan la? Pose kat. Ah, pose kat yi, may leen ma jàmm nag, ngeen musal ma.
Laa ilaaha illallah. Pose kat yi am ngeen problème. C'est trois employés. Fatou, yaa ngi ci direct bi di ma dégg. Trois employés yu mën a pose, bu ñu ñëwee place ba dugal seen CV, jëlal ñetti employés yu mën a pose nga riijal ko ko foofu. Bu ma ñëwee di leen fay. Trois employés yu mën a pose, maa leen dàq pose de. Bu ma ñëwee ba toog sama ba pare, xam nga lan moo nar a neex? Événement yi ñëpp ay ñëw di ma laajte, ma toog ci kaw di posal Fatou Diaw. Fi mu ne dama lay jaamu di la posal sama doom ji. Bis boo mënee ba dama la tette ba heure bii, tette la laqoo la fa ñoo kii woo nu mu tuddati, defoo dara, dammoo defoo dara, ma lay sàmm ba heure bi, dama lay sàmm ba nga mën a demal sa bopp. Ma lay sàmm, ma ñëwee dama lay jàppale posal la. Barke Serigne Touba. Ah, pose kat yi loo leen ci xulloowee? Ah, bu leen ma indi ay jafe-jafe àddina nag. Ah, musal leen ma nag, musal leen ma. Man daal xam nga lan laa bëgg fi mu ne nii? Ngeen te yéen ñi ma bëgg, yéen ñi ma bëgg, teg leen soowu góor gi njaay bi. Juddu suuf dafa juddu ci lalu yaayam, alal jamaa seeg moom. Tegal leen ma way jooju. Ah, ngeen tefal ma photo Fatou Diaw. Yéen ñi ma bëgg, ah, ndigal jub na, ah, ndigal jub na. Lii daal laa bëgg ngeen defal ma ko. Juddu suur dafa judd ci lalu yaayam, alal jamaa seeg moom. Bu ko ne waaye bu ko ne mbaa xam ngeen ni bu ko neexoon du liggéey, bu ko neexoon du liggéey, day toog rek tegle ay tànkam. Mbàkke Sëriñ Tuuba Mbàkke, ndax li ma ko jëndal fii ci ay yére xaw ma nu mu toll. Bu ko neexoon day toog na mu dara, waaye day liggéey. Ndax xam nga lu tax day liggéey? Deret ji, deret ji, deret ji, deret jee diis ba pare, deretu kii bi la nuñ koy waxee, dañ ko ko jalis, dañ ko ko jalis, dañ ko ko jalis. Yow wool ma ko mu ñëw dugg ci live bi. Sa deex wool ma Fatou Diaw, nga ne ko sa yaay nee na nga ñëw dugg ci live bi. Tey waa marché HLM. Papaam sax moo ko gisoon dugal ko. Wool ma Fatou Diaw sa dex. Leen na ma ni fuwal ne bu ko woo akas kii cim fu dafa doy waar. Bu yeboo ngeen xam ko de. Fuu mi fuu bi sëy bi yàggee Yàlla la de. Sama sëy bi bu yàggee Yàlla la. Dañoo egsi ba ci bunt bi ci sëy bi mu changé, dafa changé de. Wax naa leen ko nag Sénégal, wax naa leen ko, changé na de. Te neewoon naa ko ni nga meloon ba ma sëy ak yow, bu yeboo nga continuer noonu. Képp ku ko yëgul na ko jox moroomam. Dafa changé, dafa changé de, dafa changé, changé na de. Mina waa Kim Maam Ndiaye, préparé leen. Barke Serigne Touba Mbacke, kafuma faw ma réew ma bu guro gi laxul duma bàyyi sëy. Maa ngi noonu di ma dégg. Dafa changé. Xamoon nga ni gàtt gàtt dinaa la jox ñaari laaya ci direct bi, naa la fi jox ñaari laaya. Suba ba léegi maa ngi moom dañuy xulloo, suba ba léegi dañuy xulloo, duma ko bàyyi. Dama leen di wax rek, sëy bi yank na de. Fi mu ne yank yank na de. Ba pare dama ko wax lu doy waar, gëmuma ma. Ne ko bis boo dof dof loo.
Ba xam nga ne bii mooy sa dernier sëy, toogal sëy.
Dernier sëy dafa neex.
Man maa la may, du man maa la may woon si farata ak sunna. Xamal ni bii moom mooy sa dernier, man may dem naan.
Sëy bi yank na.
Jàng.
Ñi may waxee ak yéen, sëy bi dafa yank.
Sëy bu yànkee sax da ngay toog sëy ko.
Sëy bi dafa yank. Suba ba léegi ñu ngi cottante, suba ba léegi nag ñu ngi cottante. Sëy bi yàq ba pare. Xam nga lan moo gën a neex? Sénégalais après ñoom ñooy ku nekkay taal panelam naan kii du sëy kat, kii moo yéen fu ma sëyee. Man bandi buy dox rek laa. Man bandi buy dox laa. Xale bi lu ma wax mu cott cottee ma. Ma ne ko sëy bi dina ah yaa avertir naa leen. Premier avertissement mu ngi noonu di ma dégg.
Amul benn problème.
Moo ngi noonu di ma dégg. Waa doo woo Fatou.
War naa wax mi sonné rek jërul.
Aka ragal nit day bañ a dugg.
Jarul muy dugg sax, dañ koy catu rek.
Waaw, duñ ko du dugg, du dugg, du dugg.
Non, loolu affaire loolu garaawul.
Foo la ne ba mu dugg.
Non.
Ma aka maa xam foofu. Kii dafa bon naa yow, kii man rek la bañ.
Bàyyi jàmbur rek.
Man rek la bañ.
Yow yaa bëri problème yow.
Kii man rek, suba ba léegi ñu ngi xuloo, sëy bi yànk na nii may waxee.
Babou Ndaw te ngaa ñaanal boobu jàmm ak salaam.
Yànk na, ana sama papa. Mama, yaa ngi may dégg, sëy bi yànk na fii de. La ilaha illallah. Bu neexee damay taxaw naa leen sëy bi neex na de, waaye nii may waxee yéen sëy bi dafa yànk. Na ma seetkat yi seetal. Tani gi wasaa toog donkaasi gi jotaay teranga. Mu ngi noonu di ma dégg, sëy bi yank na. Sànq laa ko wax, gëw ma, ma ne ko barke Serigne Touba Mbacke, boo ma defee lu ma naqari ci internet bi laa génn wax ko. Bu la leeree mu doon sa jàmm. Mu naan sëy bi ci internet bi, ma ne ko yow da nga neex. Ma ne ko bi may sëy ak yow dugal ko ci internet bi ñëpp gis ko. De man ngay waxal baa doola la nga.
Sëy bi du tas de. Sëy bi di nga ko sëy ba dee laa wax.
Ah.
Sëy bi di nga ko sëy ba dee. Dégg nga ma de?
Ah.
Ma ne sëy bi di nga ko sëy ba dee laa wax, sama yoon newu ci. Di nga ko sëy de.
Na maa yeb de.
Ma ne na la yab, suñu yoon nekku ci, waaye sëy bi di nga ko sëy ba dee de.
Ah, mi commencé na maa yeb te man munu ma.
Ma ne, ma ne, ma ne, ma ne, ma ne, déglu ma fii, dama ne bu ma fontoo laa wax. Man dama laa yabal pour nga dem sëy, damaa bëgg nga dee si sëy bi, dégg nga ma de?
Ah, si ñëw ma ko.
Ah ah, lan sama doom yi waaj a ñëw ni nga bëgg maa yàqal, xanaa yow wér nga wala wéroo?
Xale bi danga may def ay yëf.
Ma ne na la def ay yëf, moo tey mooy góor.
Mi ngi may def ay Nii nii rek mi ngi may yàq na.
Mooy góor. Ah, mais moo yee maam. Abonné, abonné ci page bi, abonné ci page bi.
Xam nga man maa nekk jigéen boo xam ne.
Waaw.
Comme dem di sëy naan day sama noon yi, ay waay damay toog sama noon yi, waay bu ma tasee sama noon yi, man yooyu nekkuma ci de.
Waa bi da nga cee war a nekk ne bii nag moom da nga cee war a nekk, mais maam abonné ci page bi ba pare, abonné balaa nga koy fàtte. Dama ne bii da nga cee war a nekk maam, parce que xam nga lu tax fi nga jaar maam, wuy ma, fi nga jaar ak yii bii suñu bakkan lay laaj ngir Yàlla bu ñu yàqal maam, jàpp ci man de sama bakkan lay laaj. Xam nga yaa ngi ne nee na nee nga nañ jàpp Fatou Diaw. Man moom à partir de aujourd'hui moom maa nga ca pause wey ya. Publicité bi dina jolli, loolu amul problème, publicité bi dina jolli, waaye damaa bëgg nga sëy. Sama turandoo bi laay xaar maam, bu ma yàqal.
Nii nii maa ngi toog di sëy, mama Diatta, maa ngi nii toog di
Mais yow yaa ngi sëy, mais des na, des na, des na, ndax yaa ngi ni di kaas looy kaas.
Yaa jéem a jaaxal de, yaay ji de daf ma bëgg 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 bëgg. Yaay lu mu ci àddina ko ñëwee ne salaamaaleykum bàyyi na ko, yaay ji damaa bëgg bëgg wéew ba waa xam nga.
Waa léegi yow lépp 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 lu mu la def rek xoolal ci yaay ji. Léegi lépp lu mu la def rek xoolal ci yaay ji, nga xool ci man sax, man mi nga xam ne bëgg naa turandoo. Voilà, léegi muñal.
Amul problème.
Noonu yaa ngi socc de, noonu yaa ngi socc ne bëgg a ree nag, te duñ leen may fu ñu ree de. Defet moom duñ ko am moom bu soobee Yàlla.
Laay duñu ree.
Non, duñu ree nag, dégg nga de. Waaw, bii moom sëy bi moom bakkan lay laaj, dégg nga, muñ ko, encaissé ko, defal lépp.
Ah.
Waaw, encaissé ko rek. Loolu laa gis, dama bëgg bu la mbéjee sax encaissé ko, bu la saagee sax encaissé ko, bu la xasee sax encaissé ko.
May sëyal.
Waaw, mais na la mbéj, bu la mbéjee sax encaissé ko, voilà.
Ba pare xam nga lan moo ma jaaxal, moom daa bëri intermédiaire moom mii kii de, xam naa ne balaa maa génn ci sëy bii dina.
Waa, xam nga lu tax? Parce que góor gu am fulla la. Xanaa xam nga foo fekk góor gu sew day bari fulla, day bari fayda. Xanaa xam nga loolu.
Sama yaay.
Xoolal sa dex, xoolal sa dex ni muy tuuti yëpp. Xoolal sa dex ni muy tuuti, mais xool ko ni mu amee jom.
Laa ilaaha illallah, du nit.
Xool ko ni mu amee jom. Ah, sa dex di gis na ni nga amee jom wala amoo jom?
Baax.
Am nga jom.
Jaara, maa ngi lay nuyu sama yaay ju baax ji.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay sama
nekk rek day toog sëy. Muy naqari day sëy, muy neex day sëy.
Très
mooy sa dernière sëy dañ ko.
Yow balaa ngaa wax kenn sëyal, tekkil jabar.
Très bien, mais góor la Laa ilaha illallah, ne ko takk jabar yàgg kii gaaw jaru gaaw yii.
Man mënu maa takk jabar.
Yow jëla sa temps, xale nga, tolloo fenn foo amee foo ñàkk. Jëla sa temps, moom mii moo war a toog sëy, ndax Fatou Diaw a ngi nii léegi léegi jànq la. Fatou Diaw a ngi nii léegi jànq la.
Moom parewul moom pour passer ma xalaatu ko, nee na ma bii mooy sa dernier sëy.
Non, bii mooy sa dernier sëy nag. Maam moom wax dëgg Yàlla, man moom bii mooy sa dernier sëy, comme ni ma defaloon démb tubaab bi ne ñooy gagné coupe du monde bi, français yi, dinaa dem gasi ay nen suulal la, suul neni ne bii mooy sa dernier sëy.
Looloo gën a neex.
Bu soobee Yàlla, ay nen laa lay suulal pour nga toog sëy. Il faut nga toog.
Ku baax laay seen ku ma comprendre.
Ku baax, ku gore, ku yaatu, ku la bëgg, ku la yërëm, ku la fonk.
Ku bëggul sama dara.
Ndeysaan, macha Allah.
Seydina, ku bëggul sama dara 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 ak a gore.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Léegi damaa bëggoon nga insister si Fatou Diaw. Kan mooy Fatou Diaw?
Mama Jaata kooku, barke Serigne Fallou Mbacke bi mu may wax ci moom, dañ naan li ma ko jur a tax.
Waa léegi damaa bëgg nga wax ma kan mooy Fatou Diaw.
Jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, fara jaw ma jaw xool, fara ma ca tigi. Ilimaani ilimaanay maamam ma nga dëkk ca Touba. Xayra. Fatou Diaw.
Léegi yow léegi yow fu mu toll nii, léegi yow fu mu toll nii da ngay investir si sa doom pour mu jóg ci kaw.
Li ma
Loolu mooy solution bi, dégg nga? Investiral si sa doom pour mu jóg ci sa kaw.
Lii ñu may envoyé pour lan la? Yow, lii ñu may envoyé nii lan la?
Non, gars yi ñi bëgg a jouer ñi la, ñi bëgg a jouer la, ñi bëgg a jouer la. Léegi yow da ngay investir si sa doom pour muy takk ca kaw, mu jóg ca kaw, am place am comme ñëpp, liggéey comme ñëpp. Ñun ñëpp dinañ ci jàpp, dinañ ko defal ay publicité, dinañ ko forger, dinañ ko dooleel. Ku ko attaqué nag, attaqué ñu. Man na moom pare daal.
Yow moom aw ma sa fay. Yow moom, barki Serigne Fallou Mbacke, aw ma sa fay. Yow nit ku baax nga.
Sama doom nga, sama doom nga, c'est normal. Ma ne ko yow sama doom nga, c'est normal. Sama doom nga, c'est normal, c'est normal.
Yow nit ku baax nga, nitu valeur.
Loolu moom c'est normal. Loolu donc
Lan ngay def ci sama direct bi?
Daa bëgg a jouer, daa bëgg a wax ak yow, daa bëgg a wax ak yow. Bàyyil ma wàcc, ma may Poupette mu wax.
Waaw, wax wa, wàccal Mama Dia, daanoo ti nga ay rab rek leer.
Bàyyil ma wàcc, ma may Poupette, dégg nga? Ay ca nekkal ci jàmm.
Waaye yow kii.
Mame Ndiaye Savon, man ngay buddi. Mame Ndiaye Savon di ma toroxal ci digg askan bi. Sa deex Mame Ndiaye man lay buddi dama toroxal. Mame Ndiaye barki démb tëdd bu sa rab yi ñëw pes ma. Ma yow sama rab yi di sama nopp ji riir. Mame Ndiaye nga tooñ ma. Sa deex Mame Ndiaye moo ma tooñ. Wooy.
Doo wane sa kanam gi ngir Yàlla, doo wane sa kanam gi ngir Yàlla.
Mame Ndiaye, xaaral xaaral, maa ngi ni Poupette TV l'international, le grand journaliste TikTok, xale bi jënd kaay yi di ko faram fàcceel.
Léegi tegal, léegi tegal, tegal, tegal. Booy doog a dugg naan Poupette TV, xaw ma lan ak lan TV.
Wayaay, xaaral ma teg ko yow, taala ma offre bi, yow ma toj fii wàcc fi ba zéro.
Ufër la yor, ufër la yor, ufër kii dafa
Xoolal, yor naa ñaari maam, yor naa ñaari offre maam, ñaari offre laa yor maam, ñaari offre laa yor, ñaari offre taay ba pare maam, ma xew ma xew xale.
Tey seetaan na sa live bi, dama doon takk sama bagage yi.
Ndeysaan.
Bonjour téléspectateurs et téléspectatrices. Bienvenue sur Poupette TV International, votre chaîne d'information sûre et fiable. À tous ceux qui viennent de nous rejoindre, je vous invite à vous abonner. Et à ceux qui sont déjà abonnés, n'oubliez pas de liker, de mettre les cœurs verts et de partager ce direct avec vos proches. Pour les sponsors et toutes les personnes souhaitant faire de la publicité, veuillez me contacter sur WhatsApp au numéro suivant, 77 560 93 70. Merci pour votre confiance et votre fidélité. Je vous souhaite une très bonne écoute et un excellent moment en notre compagnie. Merci.
Ba pare maam, je suis civilisée vraiment.
Tubaab nga, sama xarit bi, barke Sëriñ Fallou ko ba tubaab nga. Waa ana taan na fi kan?
Tànn fi kara gi fii.
Ka bëri histoire. Taan na fi kan dafa bëri histoire. Maa romb benn vidéo mu naan ni waa kër Maam Ndiaye Savon di ma cottu cottal te Maam Ndiaye ne pat. Barke Seydina Muhammad, yëguma ko, billaahi wallaahi wal kitaabi.
Xam nga kan la? La vrai.
La vrai, la lay vrai, yàlla na ma Yàlla musal ci la vrai.
Le vrai la de.
La vrai, yàlla na ma Yàlla musal ci yow ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah.
Moom la de, le vrai la.
La vrai, yaa ngi may tooñ rek. La vrai, yaa ngi may tooñ rek.
Le vrai la de.
La vrai, yaa ngi may tooñ rek, dara safu la. Ba pare xoolal, la vrai xaw ma góor la, xaw ma jigéen la, wuyu la rek bandi.
Jigéen la.
Non, kenn xamu si dara. Est-ce que du góor jigéen sax?
Non, du góor jigéen.
Léegi dem na Paris.
Non, mi ngi Maroc, Maroc la ne, Maroc.
Maa la gën a xam ne jigéen la, waaye di ko cottal moo ma neex.
Bu xaritu sa dex la de, day cottanteeg sa dex, sa dex sax bàyyiwu ko. La fere man mii sax bàyyiwu ma mbaa yëngali.
Bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn.
Waaye xaritu poupée la de, damay dégg poupée naan la vrai.
Yow la vrai dafa baax, tubaarikàlla, la vrai sama waaj, sama doom jooju dafa baax.
Ba pare duul kan nga muy cottal ci naan natt kan nga ne pat.
Maam, ma nga naan dul kër ga. Maam, du ma sama morom, je suis ta grande sœur, respecte-moi. Maam, respecte-moi, je suis pas ton égal. Maam, respecte-moi.
Xale bu jongoma.
Maam, maa la gën a nekk xale bi.
Meer bu tojotoo nga, meer bu tojotoo nga, tojotoo nga. Meer bu doon ba dikk tojotoo. Yaa raw kaasu ataaya, may ma sama jàmm, dama jekk, dama jongoma. Ba pare xam nga lan moo neex? Sama tatouage bi fii laa ko defee. Bu ma demee ba sama papa naan na ma eh waay samba. Ma ne ko yow da nga neex, man dama am jëkkër.
Déggal loolu.
Jekk kay maa ko def jekk.
Waaw, da ngaa jekk nag ba pare maam, xale nga. Xale bu takk nii nu soosul.
Ba pare 2 ans 2 ans bés bakkan meew mi toq ba pare ma am jëkkëru xale ki may sëyal nopp ma.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ma ne ko ci wallaay ndeysaan.
Bu fekkee am nga jëkkër.
Man aw ma jëkkër de, rab laay sëyal, Jean Pay laay sëyal. Jean Pay ki may sëyal lu nit jinne.
Dama la war a tegal góor gi njaay sax sa rab yi ñëw.
Ay maam, maam dimbale ma nag, maam tamit dimbale ma nga. Maam, chaque jour nga wax ay waxi rab ak waxi maam, lan la ku la yónni? Maam, ku la yónni?
Jàmm di yéene ma la, man yéene ma la jàmm bu ma rombee gis ngay xaqataay naan laay laa.
Waaye yaa Ñaari dof, ñaari dafay waxtaan, ñaari dof ñëw leen xool xuloo waxtaanu ñaari dof, ñaari dafay waxtaan.
Naan laay laa illallah. Hey, ma naan ay man dof bii lu muy def nii, ay man dof bii moo torox, ay dof bii yaa torox.
Ay
waa sama xarit ba.
Kan Rema?
Waaw, ki doon revue de presse, borom revue de presse bu neex.
Rema ana nga? Rema, war leen ma Rema, mi ngi nii. Rema ngi nii.
Vraiment moom bébé.
Ah tay Rema nga jëlanteel maam, ma Rema nga jëlanteel.
Vraiment dafa neex. Vraiment buy revue de presse day mel ni kuy bëgg a dee.
Rema.
Maam Njaay, e gis nga li ma gis yow Maam Njaay, ay yow gis nga li ma gis, danga tatouage ci tànk tànk.
Ba pare fii laa tatoué, fii, fii, fii. Fii laa tatoué.
Ii Bu ko wane, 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 ëpp na.
fii. Du ma ko wane.
Yow sànq Waaw, war ko ki ngay sëyal kase wuy ba sànq yaa ngi laaj Poupette question bu am importance, ne ko Poupette ndax am nga jëkkër?
dong laa koy wan.
Poupette da Poupette leen la jaaju la, xanaa yëgoo ko woon?
Rema, Rema.
Leen la jaaju la mooy recruter xale yi.
Yow kii doomu la maam bu ko déglu.
Juróo la am. Yaa ngi dégg?
Góor la wala jigéen?
Ah.
Kala.
Moom ñaari côté yëpp la, day góor day jigéen.
Waa léegi kaay, léegi taxawal poupée.
Waa.
Waaw.
Dama ba ngeen yéegee wax fa dëgg yàlla. Dañ fay am benn publicité. Koo xam ne bi ma feebaree moom moo ma doon génneel ay sarax, seetkat bu mag a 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 mag. Léegi nii daf ma ne ñi yëg sa live bi, ñi yëg sa live bi, ñi yëg sa live bi, dama leen a bëgg a jox, dama leen a bëgg a may 150 000 léegi nii nii.
Yow maam, xaaral ma sol sama Maam, xaaral, maam, xaaral ma.
Dooy xaru. Wuy ma, ay jox ma sama tubéy ji, jox ma sama tubéy ji.
Sama benn
jox ma sama tubéy ji, jox ma sama tubéy ji, tubéy ji anam.
Ma may ma ma sol grand mbubb bi yow, may ma rek maam.
Solal grand bi gaaw, ma sol tubéy ji.
Maam, may ma ma sol grand mbubb bi. Ana way ba Sama dënn bi di yëngatooti.
Solal grand ma sol tubéy ji gaaw.
Waa léegi déglul Poupette.
Waaw Poupette, déglul waaw.
Mag a mag la. Man bi ma feebaree man Maam Ndiaye Savon. Barke Seydina Mouhamed, sunu waa kër jaaxle di dem fu nekk, heure bu ñu xëyee moo leen doon génneel ay sarax, di leen jox ay tegtal. Man xam nga yow Poupée, man dama am ay rab, maa la gën a fees. Yaa ngi dégg? Maa la gën a fees di wax samay rab, di wax lépp lu ñu saraxe. Léegi nag dafa dugg ci live bi pour ma jël ko, waaye yéen ñii di yéen ñii yaag sa xarit bi may na leen 150 000.
Waaw, léegi jël ko, bu ko koo jël, waxal sa dex mu jël ko.
Du ma ko laal.
Sa dex mu jël ko, sa dex sa dex bu ko koo jël.
Du ma ko laal.
Moom bu ñu live am ñoom tamit ñu tëmbal ko. Yaa ngi dégg? Léegi damay joxe numéro, ngeen jël ko yéen bu ngeen di live ngeen jàllale ko.
Waaw, d'accord, mais waxal sa dex mu jël ko, waxal sa dex mu jël ko, mën na ko jël comme ni ma jëlee Rema.
Anamu.
Mën na ko jël, day jël, day dem ci demande
ko mu def demande.
Na jël ci demande yi.
Anamu, na def demande.
Bu boobaa tubaarakàlla ba ma ñëw ba ne bismillahi rahmaani rahim, ñu tàmbali. Ki nga xamante ne kii ngeen gis mooy seetkat bu mag bi, seetkat bi nga xamante ne moo wóor, moom mi nga xamante ne tubaarakàlla macha Allah, ba Maam Ndiaye nekkee si ay jafe-jafe, feebar bi sonal ko lool, lekkat yi yeeg lépp la daan jël, sondali meew yi lépp di ko saraxe, tubaarakàlla. Way kon way fa sama jàll laa xëy la ne ko am naa ay rab.
Léegi na photo sëñ Babacar Sy la def kii, na def demande, na def demande.
Supprimer ñuy def demande ba pare.
Waaye yow sëriñ bi dinañ la publicité, publicité ba nga naan welee doy.
Mënoo leen supprimer de, mënoo leen supprimer, mënoo leen.
Xajatuma ci suuf, dàq nañ ma. Xajatuma ci suuf, xaaral ma wàcc.
Fu
Yow Sadikh, yow.
Xaaral kii joxe kii nga envoyé ma ñii 150 000.
Jëlal numéro bi.
Envoyé.
800, 800 kii, 800 bi.
Ah.
Poupette, ma joxe sama bos.
Dama joxal numéro bi.
Waaw.
Waaw, jële ko sama téléphone man nga envoyé leen 150 000, jëlal numéro bi.
Waaw.
Bu paree moom ñoom ñu
Waaw, ku ko mën ak ku koy jéem, bu ma kenn woo na di ma ñaan.
Bu la kenn woo, ku la woo bloqué ko.
Bu ma ku ma woo dinaa la bu ma kenn ñaan.
Waaye kaay Kaay ma wax leen nag, am ngeen wërsëg. Ay la
Macha Allah.
Waar.
Macha Allah.
Wërsëg waay.
Macha Allah. Macha Allah, man la maa ànd ak wërsëg gi, man maa ànd ak wërsëg gi. Ma ne ko maa ànd ak wërsëg gi. Macha Allah, jëlal numéro bi.
Sa ndax jëlal numéro Rema bi.
Demande yi ñoo bari.
Jëlal gaaw. Ma joxe wala Ku ma woo dinaa la bloqué.
Moo ngi nii sa dex.
Ku ma woo dinaa la bloqué.
Ay Rema, bul teel a wax.
Ku ma woo dinaa la bloqué. Yow Omreta, boo ma wooyee dama lay bloqué.
Moo ngi noonu, seetkat bu fiable bi. Jëlal numéro am, wax ma numéro am.
Rema, waxal sa numéro, sa dex nee nga wax sa numéro.
77.
Leen seen numéro.
Waaw, 77.
Waaw.
Yii Rema dem na di.
Rema waxal, Rema dof la ay ma. Rema moo dof waay.
Waaw, jëlal 77, sa dex jëlal 78.
Waaw, 78.
793.
793 ak la.
400 wala 700.
Non, 793 42 01. Ouais, 78 793 42 01.
42 la 01.
Waaw, 42 01, waaw, 70 78 793 42 01.
Lan ngeen may woowee?
Ah, soxor rek ca nga jëlee.
Léegi poupée dugalal naa leen, poupée dugalal naa leen 150 000. Xam nga lu tax ma dugalal leen 150 000?
100 000 moo ñëw de. 100 000 moo ñëw, 100 000 la.
Doo leen dugalal 150 000, noonu laa leen wax.
Waaye yow Sadikh, yow kañ nga mel Sadikh? Xam nga woowoon nañ la fi appel groupe.
Yow sa dex lan mooy sa problème yow sa dex?
Yow Sadikh, xam nga yaa ngi Ba xaaral, xam nga Sadikh sama xarit bi la
sa problème.
Dugalal leen, ay waay, dugalal leen ñii, dugalal leen ñii, dañoo bëri wax.
Yow sa dex dinaa la lay
Xam nga ba pare Poupette, xam nga Sadikh da doon doxaan sama benn xarit.
Nañ lay fa sa dex.
Bu leen génn, bàyyi de. Yow damay
Sadikh.
Même rek di ngeen a bëri wax.
Sadikh, Sadikh, yaa ngi noonu ba nga daan doxaan sama xarit bi, yaa ngi koy fàttali ko appel groupe bañ la woon, maa nga woon ci appel groupe Bañ la jàppee woon sama xarit ba nekk France ba nga doon doxaan.
Yow.
Sadikh, Sadikh, sama xarit bi nekk France bi nga doon doxaan, maa nekkoon ca appel groupe te nga sàccoon diwu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye, Sadikh, sa kaay ma wax la Maam Ndiaye, Sadikh lan lay def? Sa diw yi lay sàcc di ko jox GP France yi, di ko may gelam yi. Sadikh, da ngaa bëgg ma wax? Sadikh, da ngaa bëgg ma wax? Sadikh, da ngaa bëgg ma wax? Xale ba nga daan doxaan ca digg France, jël diwu Maam Ndiaye sa boy di ko neexalee. Sadikh, da ngaa bëgg ma wax? Sadikh, da ngaa bëgg ma wax? Appel groupe ba, Sadikh, appel groupe.
Moo tax xoolal yaa ma yab lu.
Noppil.
Yow la rek.
Noppil.
Appel groupe ba.
Ay man kii.
Maam.
Kii laay waxal yow.
Surveiller Sadikh.
Vraiment noppil.
Noppi naa.
Vraiment dangaa da wuyu kii nii di leen may xoolal. Léegi nag damaa de bëgg ngeen déglu.
Waxal seetkat bi sa dex 100 000 francs la ñu jox, joxuñu 150 000.
Bébé
Yow sa dex, yow sa dex yaa bon.
Dugalal leen sama der la ñuy yàq, bàyyi la ñu dugalal leen.
Dolli
Sa dex man yàquma la, sa dex man yàquma la de, Rema la, du man.
Man mii kañ laa ko yàq? Kon na ngeen juum. Sa def munu sa def mu baax mii.
Sa dex yaa baax, yaa gore. Sa dex yaa aji Màkka na la bayka laa uma la bayka.
Waaw.
Rivière la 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 sarika la wala bayka ida.
Waa déglu ma dugalal la. Ay waay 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 waay.
Ay waay, ki bëri na.
Waaw, publicité bi. Nday, nday, bismillah nday.
793 42 01.
Maa lay dugg waatal 50 000.
Waaw.
Waaw.
Waa léegi.
Ak réew mi toll.
Waa léegi déglu leen nag.
Waa déglu rek.
Léegi
déglu rek, on est sérieux, waaw.
Poupette, gis nga nit dangay gore, wéet gore, wéetaliku gore.
Dëgg la.
Seetkat bii bi ma feebaree, barki Seydina Muhammad Rasulullah, si am ay rab di jéng jéng ma di ma yóbbu fu nekk. Seetkat bi moo doon woo sunu waa kër di leen jox tettal yu leer yi, tettal yu leer, te yàgg na maa topp. Am Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma daa am lu la dal, dina am lu la dal, dina am lu la dal, dina am lu la dal, defal lii, defal lii. Man tamit ma daal di toog rek, faalewu ma ay rab ak yooyu. Mu naa ma dina am lu la dal, dina am lu la dal, Maam Njaay, defal lii, defal. Man faalewu ma yooyu. Ma naan leen yéen ñii seetkat yi dong la, may leen ma sama jàmm. Sama yaay nag di ko déglu, mu koy jox ay tettal ba ma feebare, mu ne lii lépp waxoon naa leen ko, diñ jox ay tettal. Ba ma tanee nag, ma ne leen kii du ma gën a gore. Barki Serigne Touba, da doon jël xaalisam di ko defee ay seet, jël ay léppam di ko jënd jee ay sarax, di ma taxaw, di ma taxaw ba ma Yàlla def tey ma tane. Numéro am nag laa leen di jox. Moo ngi ni Poupette.
Jox ma Numéro am ma bind ko. Waxal.
Jëlal numéro am ngeen jàllale ko ndax nit ku baax la, ngeen jàppante ak moom.
Waaw, maa ngi koy jël nii, waxal.
Poupette, mbaa xam nga ni bu la lépp lu la jaaxal ci àddina, boo ko woowee mu seetal la, tegal la lu leer ci table bi. Man duma fen, duma waxantu.
Léegi Poupette léegi man doguma la.
Waaw, jox ma numéro am, jox ma numéro am.
Léegi Poupette dinaa ko defal affiche, nday dinaa ko defal affiche. Léegi Poupette, jëlal numéro am, après nga jox ma ko, ma defal ko affiche.
Numéro am 77 la.
Saa bu ñuy live teg numéro am.
Ci ma wo 77.
162.
Mu ne.
162.
162.
62, waaw.
72 72 38.
72 38. Léegi après vraiment dina ko defal affiche yi muy def nii, affiche yi muy def noonu pour kii.
Waa léegi bàyyi leen ko mu nuyoo, mu wax leen lu dul deñ. Bu la neexee ne Poupette, bu dee amoo looy nëbb, mu seetal la ci live bi sa àdduna yàqu
Man ma de na ma seetal, na ma seetal, amul problème. Barke Seydina Mohamed, su ma seetee man, su ma gisee moom. Non, man su ma gisee nag, maam, man nag du ma fen. Parce que Walal kaana, walal kaana rabbi, su waxee dara loo xam ne du dëgg, dama naan ko loolu ñëwagul wala amagul, gisaguma ko.
Poupette du fen.
Ah, waaye moom du nangoo seet ci live de.
Waaye amul problème, moom fu mu ko bëggee rek. Waaye neel sa dex ñëwagul de, dafa juum ci numéro bi, 78 793 42 01. Sa dex, yow ku doy waar nga.
Ay waay, juum ngeen nag. Ay waay, waru leen juum.
Maam xale yi nee nañ si
Annulé ko, annulé ko, annulé ko.
Wool Fatou mu annulé ko. Man nag jaaxle naa, ma leen waxee dugal leen 150 bi, da ngeen ko waroon dugal rek, waaye ngeen jël xaas bi di ko pimti pomte, di ko pimti pomte ba ñii samay nawle lañ te bëgguma wax lu dul dëgg.
Wàccal bët. Poupette lii lay bañ de. Poupette ay bët yu aju lay bañ. Poupette ay bët rab moom bëggul bët yuy aju de, yuy regaju.
Bàyyil ma Poupette bi léegi, nañ ko bàyyi mu nuyoo.
Bala Maam Ndiaye di ma fi waxate ay bal ngir Yàlla vraiment baax na.
Bañ ko bàyyi mu nuyoo, dama
Waaw. Nday ñëwal, nday ubbil micro bi.
Waaw, bàyyi Taalu, nday ñëwal, nday ñu ngi lay déglu. Nday kat daa jaxasoo yaay yooyu.
Moo yaay xamul lii de.
Moom nee na daa am ñu koy wax suuf. Léegi xaar leen rek ba pub bi jaar, ñu joxe beneen numéro mag yëpp, ngeen koo woo.
Ndey de nit ñee ko sonal di ko woo. Barki Serigne Touba, Poupette kii man sama sëy bi nii la ma ko waxee woon, dama xale bi ngay àndal da ngay sëy ak moom, da nga ciy taawloo.
Maam, est-ce que xam nga danga ci taawloo sëñ Fall? Wax na danga ci taawloo góor, tuddee ko sëñ Fallu.
Fallou bu sa jox réew ma càmmiñal ma.
Moom nga koy tuddee sama waa ji laay laay la la.
Déggal loolu.
J'ai jamais vu.
J'ai jamais vu.
Jamais vu.
J'ai jamais vu.
Jamais vu.
Maam maa la wax dara de.
Te ba pare Poupette loolu xamul si ngoon bi da koy xëcc, def ko genre bant, dugalaat ko, yëyaat, defaat ko genre bant.
Taa nga feebaree.
Sa dex, yow ku doy waar nga. Sa dex, sa dex ku doy waar, yaa ngi may jël sama rab, yaa ngi may wax li nga may. Sa dex, lan moo ci sa yoon? Sa dex, lan moo ci sa yoon ba ngay juum? Musoo juum, musoo juum.
Waaw, doo leen ñu may ñu liggéey suñu liggéey bi ba pare, après ngeen wax ah.
Yow sa dex bi ku doy waar la, waaye sa dex yow vraiment yàqal sa dex yow nee ko gelam bi nekk parti mën a jël diwu Maam Ndiaye di ko jox, waxal.
Ah, day neexalee diw
Ay waay, dama bu faale Poupette.
Waaw, waxuma. Waa léegi nday ñëwal, nday bismillah, ñu ngi lay déglu nday, seetkat bu wóor bu mën bi.
Waa nday mi tamit Alzheimer na, nit ñee ko sonal. Nday day seet suba ba jant soo barke.
Mais.